Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu, ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci WhatsApp bi ak ñi koy déglu ci seen YouTube bi, ñëpp ñu ngi leen di beral nuyoo ak siyaar, bàyyiwuñ kenn. Ci information internationale itam gën cee fés diggante Russie ak Ukraine. Ñu tàmbalee ci leeral vidéo yi bare bare yoo xam ne diggante démb ak tey ñu ngi koy tasaare, te am na ci vidéo yoo xam ne dañoo jël logo wu ay site internet wala ay signes yoo xam ne ay télévision ñoo ko moom wala ay journal, ñu daat koy jël daat koy teg ca kaw vidéo ba. Nga xam ne yow mi seetaan boo xasee gis signe boobu da ngay jàpp ni li ci télé sàngam la bàyyi ko, te gannaaw ëttu tasukaayu xabaar bu officiel la, da ngay jàpp ne kon wér na, te fekk vidéo yuñ monté la teg ci seen logo, waaye du lu wér. Ndax da cee bari vidéo yoo xam ne ci exercice militaire yi nga xam ne Russie doon na ko amal ci seen frontière seen diggante ak Ukraine avant guerre bi tàmbale la woon. Am ci vidéo yoo xam ne ca Belarus la woon. Ñu xaar ba tey ñu koy door a génnewaat di ko boolewaaleeg yeneen commentaire yuñ cay boole yoo xam ne dara wéru ci. Ndax waa Russie seen ëttu tasukaayu xabaar yi nga xam ne dañ daan jàllale seeni xabaar ci seen YouTube bi, bari na ci yoo xam ne dañ ko dagg, mooy sanction yi ñu leen tàmbalee teg. Am ci ñoom ñoo xam ne seeni page Facebook dañ ko dagg. Bu dee ci presse occidentale bi, am na ci ëttu tasukaayu xabaar yoo xam ne it li ñuy jàllale du lu wér, maanaam waxi parparloo daf cee bari. Ndax buñ tollee ci situation yu mel nii, bataille communication bi toujours day dominer dëgg gi. Kenn ku nekk fi nga féete, daanaka say analyse foofu lay jëm, loola ngay wax, loola it ca ngay orienté ñi nga xam ne ñoo lay déglu ngir ñu mën a am jubluwaay booba. Daanaka ëtt tasukaayu xabaar yi ci neutre daal, nga xam ne ñoom li am rek la ñuy wax ak di ko waxee na mu amee, seen yoon nekkul ci fan la dëgg gi féete, néew na ci lool. Ba tax na kon ñi topp ay xabaar war nañoo bàyyi xel loolu bu baax. Bu dee ci wàllu ay ngànnaay, xam ngeen ne Vladimir Poutine keroog fajar ga muy defee déclaration di attaquer Ukraine guerre, bokkoon na ca lam waxoon mooy xeex bi xeexu Russie la, ndax seen kaaraange moo nekk ci danger. Daat ne nag mi ngi yëgal àdduna bi yépp, mépp réew moo xam ne yaa ngi dugal sa loxo ci jéem a jàppale Ukraine, moo xam da nga ko jàppale ci say soldaar wala ay ngànnaay wala aal koy suuf, ci anam guñ ko mën a jàppalee, ka koy jàppale na xam ne mën na cee jëlee loo xam ne ci histoire am du ko fàtte. Kon menacé woon na réew yi àdduna bi yépp ci ñu génne seen loxo ci mbirum Ukraine ngir ne seen yoon nekku ci. Léegi nag li ciy ñuul mooy Amérique dañoo tàmbalee dimbalee Ukraine ay missile yu diis yoo xam ne li koy tax a jóg mooy mën a contrer chars de combat yi Russie yi ak avion de guerre yi muy tiime waa Ukraine. Kon loolu day mel ne su fekkee Amérique duggul ci xeex bi directement ak ay soldaaram, waaye mel na ne dugg na ci ay ngànnaay. Loolu tax na ki nga xam ne moom moo jiite ministère de la défense bu Russie joxewaat nañ tey jii ci bëccëg yeneen ndigal yu bees jëme ci armée bi, ne leen nañ gën a taral mboolem cong yi ak attaques yi. Nga xam ne kon tey jii sax Russie tàmbale naa jëfandikoo missile yi ñuy wax missile cruise. Missile la boo xam ne boo ko séenee nii da ngay jàpp ne ab avion la, forme avion lay yor, te fekk ab missile la, te missile bu diis a diis la. Mboolem immeuble yi nga xam ne génne nañ ko tey yépp ñu màbb ko wala ñu yàq ca dara, missile cruise boobu moo ko def. Tey ji lañ ko tàmbalee jëfandikoo. Kon day mel ne guerre moom toujours ni muy doxe étape par étape lay doon. Renseignement ngay njëkk a am, door a amal ay frappe aérienne, mooy deuxième étape. Troisième étape bi mooy nga wàcc ak ay armes ci suuf. Su wàcc gi xasee am nag léegi da ngay contrôler Fépp foo xam ne néew nga fa doole, nga def fa renfort. Fépp foo xam ne néew nga fa doole ci ay ngànnaay, nga dolli ay ngànnaay. Loolu nag ci la Russie nekk démb ba tey, ba fi mu ne nii wax nañ ne seen diggante capital bi di Kiev ci 30 kilomètres lay toll. Tey jii ci ngoon kon day mel ne ñi ngi avancé bu baax a baax, ndax bu ñu fàtte ne Kiev li tax muy naqaree nangu, doole Ukraine yépp ci capital bi la nekk. Base militaire yi li ci gën a bari capital bi la nekk. Seen ngànnaay yi gën a am doole ci capital bi la nekk. Moo tax yenn ville yi ni nangu gi di gaawee du bokk ak capital bi. Looloo tax diggante démb ak tey ba léegi ñi ngi avancé ndànk par ndànk ngir bëgg a nangu capital bi, ndax soo xasee dugg seeni loxo rek léegi jeex na, contrôle bi moom nekk na seeni loxo. Moo tax ñuy dàkk mboolem barab yi nga xam ne fa la ñuy defale formation militaire yi, wala fa la ñuy denc ngànnaay yi, wala fa la ñuy déparé, yooyu la ñuy gën a ciblé di ko bombardé. Tey jii nag ba tey ca réewum Amérique mbooloo génn nañ dem ca Maison Blanche, ñoo xam ne ci waa Ukraine lañ bokk wala seen cosaan nekk Ukraine, di sàkku ci réewum Amérique mu jël ay matuwaay ci taxaw ci wetu Ukraine. Gannaaw ñoom lañ yaakaaroon ci xeex bi ba tàbbi ci daal, waruñ leen ci mën a seetaan nag. Ba tey ci daan yi nga xam ne ñi ngi xalaat ne danañ ko teg Ukraine, danañ ko teg Russie, mooy système bancaire bi ñuy wax SWIFT. Ñi ngi ciy waxtaan ndax loolu dafa nekk système bancaire bu am doole, ndax dafa boole 10,000 banque ak benn ci àdduna bi. Nekk système bancaire boo xam ne li ko tax a jóg mooy yombal joxe xaalis wala jot xaalis. Da koy yombal te da koy gaawal. Réew yi àdduna bi bare bari dañ cee tënku, ndax bu ñu fàtte ne ba tey ci atum 2012 réewum Iran tegoon nañ ko ay daan ci système SWIFT boobu, nga xam ne luy toll ci 30 barab ci biir Iran yoo xam ne dañuy yëngu ci joxe xaalis ak jot xaalis, dañ leen a génne woon ci système boobu. Biñ demee ba ci atum 2015, biñ defee négociation yi ak seen digganteeg Iran ci wàllu nucléaire bañ am ci dëppoo, dañoo teggiwaatoon daan yooyu. Loolu taxoon na waa Iran seen économie tàmbalee jógaat. Waaye bi Donald Trump ñëwee atum 2018, dafa wax ne ci histoire Amérique, Amérique amagul ay accord yu gën a ñaaw, gën a bon ci réew mi accord yi ñu signeenteeg Iran ci wàllu nucléaire bi. Daane moom du seetaan mukk Iran di am nucléaire ci gann anam nag, ci anam bi ñu jëfandikoo nucléaire, moo xam ci wàllu militaire la dañ ko jëlale, moo xam ci wàllu mbay la wala médecine wala ci wàllu courant. Nucléaire ci boppam moom la dul am. Dal di dellu gannaaw ca dëppoo gañ dëppoo woon ci atum 2015 ne moom bokkatu ci, daal di dellusiwaat daan yooyee ñu tegoon Iran ci système SWIFT boobu. Loolu mettiwaat ci Iran loolu. Iran boo gisee seen économie donte ñi ngi góorgóorlu, doole ji xaw a néew, mooy génne gi ñu leen génne ci système boobu, ndax dafa nekk système boo xam ne àdduna bi yépp ñoo ko bokk. Jot alal ci nam gën a gaawe ak joxe alal ci nam gën a gaawe jaare ci banque, système boobu daf la ko yombalal. Buñ la ci génnee daanaka sa économie dañ koy daaneel. Léegi nag système boobu yi lañ bëgg ñu génn ci Russie. Waaye ñaari réew yi gën a opposé loolu mooy réewum Allemagne. Xam ngeen ne Allemagne gasu Russie bi moom moo ciy gën a jariñoo, te gasu Russie bi daa bokk ci gaz yi ëpp qualité ci àdduna bi. Ñoom waa Allemagne xam nañ ne buñ seetaanee Russie ñu teg ko yooyu daan, nga xam ne jox ko alal ak jot alal ci moom dootu yombati, su boobaa ñoom loolu seen ngaañ lay doon. Te it gaz boobu ñu daan jot duñ ko mën a tee jot. Occidentaux yi sax ñu ngi doon xalaat teggil Iran daan yi ngir mën a am accès ci gazam bi ñu koy mën a jot, mu remplacer gasu Russie bi. Waaye xam ngeen ne Russie moo gën a jege fuuf Allemagne ak yeneen dëkki Europe yi, ndax moom ci continent bi la nekk. Iran moo leen gën a sori. Kon gaz bi suñ ko remplacer ak Russie, amaana ke leen koy jox mën naa doon ku leen gën a sori, Gaz ba mu leen di joxit, gazu Russie bi mën na ko ëpp fuuf qualité. Njëggañ lañ koy jaayee itam, njëgg leen ko Russie daan jaaye mën na ko gën a yomb. Nañ ko ko daan joxe wala nañ ci daan jote, lépp day soppiku. Loolu tax na Allemagne bokk na ci ñi gën a opposé décision boobu. Meneen réew mi ci topp nga xam ne moom it àndul ci génne Russie ci système SWIFT boobu mooy Italie, ndax ñoom ñaar dañoo am ak ay relation yu dëgër Russie, rawatina Allemagne nga xam ne at mi ñu génn luy toll ci 38 milliards ci dollar dox na digganteem ak Russie ci diggante jaay ak jënd. Kon Allemagne ci Europe sax moom mooy premier réew ci wàllu économie. Moo tax mu xam ne bu seetaanee daan yooyu ñu teg ko ci kaw Russie, moom da ciy gaañuwaale. Te nag moom xeexut xeexluwut, Russie ak Ukraine ñooy xeex. Ba tey gannaaw bi nga xamee ne ni xeex bi tàmbali na ba tey ca réewum Russie, xam ngeen ne am na ñoo xam ne ñu ngay génn di manifesté wu, di naqarlu guerre bi, ndax bu ñu fàtte ne ñaari réew yi muy Ukraine ak Russie daanaka menn réew la, ñaari askan yi wenn askan la. Luy metti fee rek day metti fee. Loola waral ay nit ñu bare bari jóg di ñaawlu xeex bi, nga xam ne diggante alxames ak léegi jàpp nañ ci luy toll ci 3000 ci ñoom. Waaye teewul xeex baa ngi continuer ba léegi. Waa Russie moom lañ wax mooy liñ soxla ci armée bu Ukraine mooy istislaam, ñu jébbale seen bopp ngir Kiev dugg ci seeni loxo, ñu tànn ay njiit yu ko jiite. Kiev continué waat muy réewum Ukraine des ci wetu Russie, ñu bokkaat lépp continuer, te ñoom ñu bañ a dugg ci OTAN, waa OTAN it bañ faa am benn base militaire di sës Russie, loolu di nekk menace ci seeni kaaraange. Ñu ngi leen di jaajëfal. Loolu moo nekkoon leeral yi nga xam ne woon nañ dañ ko indi tam aju ci xew-xew bi diggante Russie ak Ukraine. Salaamaaleykum wa rahmatullah.